Mbokk jullit yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Kullu patriote bu yeewoo Sénégal, bitim réewam, Buuba Sonko, bu Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, lii la Yàlla dogal.
Naby Vision.
Mais lan moo xew ci dëkk bi? Lan moo xew ci dëkk bi ba ñu jàpp suñu wasila bu tedd bi? Ay déclaration de politique dugg na fii, fii la xari jaar ak bëy yi jaar. Yéen xanaa xamoo leen, yéen waa APR da ngeen a perte. Ki gën a perte ci àdduna mooy yéen waa APR, yéen doomaraam yooyu. Gis nga ba ngeen perte nguur gi boobu, ngeen waroon xam ne li des seen dund naqar moo leen di rey seen digganteeg Seydina Ousmane Sonko mi Yàlla baaxal, bi nga xam ne dafa toog ci dëkk bi, téye ko ni ciix Sénégal di avancé, ñuy gis loo xam ne musuñu ko woon gis suñu biir dëkk, muy naataange, atum avancé, atum ubbeeku, atum xéewal, atum yërmande, muy Seydina Ousmane Sonko bi leen di déranger, bi tax seen xol yi di toj seen cottu ndey. Doomaraami ñi àndoon ak Macky Sall ak ñi fi nekk, ñi bañ a supporter Seydina Ousmane Sonko, taal leen gaz kat si ndey seen bun yooyu moo gën seen data ndey. Saa yu ngeen xalaatee Seydina Ousmane Sonko miy doxal dëkk bi ak Bassirou Diomaye Faye, assemblée boobu du yéen ak Ousmane Sonko, ngeen mel ni dëmm yu mar deret, du ngeen ko mas a mucc, nekkul yéen ak moom.
Naby Vision.
Assemblée la ñuy kattate ndeyam rajaxee tasar 6 mois, ñu defaat beneen assemblée bu bees, fekk yéen doomu xaraam yi raxas nañ seen dëjëw ndey. Yéen APR, waa APR, seen jàmm jeex na ci Sénégal. Ak yéen ñiy waaj opposé wu, katt leen seen ndey, wàcc ci terrain bi, ngeen def ko comme niñ ko doon defee. Xam nga yor seen làmmañ di tarara rek dafa yomb, da ngeen di katt seen juróom-ñaari dëjëw ndey ci terrain bi, di ko affronter comme niñ ko doon defee. Seen data ndey waaye te may leen ñu jàmm. Taluñu leen, ci liggéey la ñu nekk, avancé dëkk bi, ci loolu lañ nekk, mais pas ay ensemble. Du ñun ak yéen. Seydina Ousmane Sonko ñun lay convoqué Grand Théâtre.
Waaw Azou, nu mu demee?
Grand, maa ngi lay jaar.
Mais Azou. Sëñ président nee na gars yi, président dafa ñëw, dafa jàpp ba pare bëgg a dem julli ci. Gars yi mu gis ne Assemblée nationale maanaam jubluwul xibla. Mu ni gars yi, ah, na gars yi defaraat assemblée mu jublu xibla, bu dul loolu rek moom day dem julli ji ca penc ma, du jullee biir assemblée. Day dem julli ji ca penc ma, maanaam ca penc ma lay woote def fa déclaration politique générale. Mais gars yi coow lu bëri lii, loo ci wax yow?
Xam nga.
Naby Vision.
D'abord maa ngi lay nuyu baax ci initiative bi. Wax dëgg Yàlla, bi ñu gisantee rencontre, xam naa ne moom man maa la xàmme wutoon. Mais bon, bi ma toogee di science laa ne ah ok, kii mooy grand bi may gis. Mais di la ñaanal jàmm nag, gis nañ liggéey bu baax. Xam nga gis nañ lu rafet li nga def. Lu neexoon nga toog, boo ñëwee vacances toog, loolu jënd kenn. Mais gis nañ yaa ngi wër, yaa ngi dugg, xam nga bëgg a dimbali lu bare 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 si nit ñi. Man mi sax des fois da nga may dimbali si lu bari, mais li may wax rek, maanaam ku xam son excellence, muy président Diomaye. Xam nga ne xamee woo ko si ab ragal. Si moom laa njëkkee nag. Ndax moom si boppam, moom mooy këru projet bi. Moom moo ñu naan projet bi nii lay demee, nii lay doxee, ñu ànd ak moom ci loolu. Waaw, léegi nag ñu ñëw nag ci cadre muy maanaam ndey bi muy premier ministre Ousmane Sonko. Ñëpp xam nañ ne moom du ragal moom. Man de mus wax dëgg Yàlla musuma gis ku dëkk Ziguinchor ragal.
Gars yi dañu ne dafa ragal a jàkkaarlu député.
Waaw, dégg nga la wax, ki nga xam ne maanaam danaan jóg ba mu nekkee koo xam ne maanaam moom dong la woon ci assemblée moom kese. Bu daan jóg def discours bi, ñëppay génn. Léegi nag wax laa nag moom mu amee loo xam ne maanaam kenn amu ko. Bu ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko xof na leen, yéen a ngi nax seen bopp. Barke alxuraan, mën na dem moom kese sans garde corps dem jàkkaarloog yéen.
Naby Vision.
Moom li mu bëgg moom, li mu bëgg moom. Moom na ko bëgg rek. Waaw, jarul sax kenn du dem. Jarul garde corps, jarul dara. Waaw, moom bu demee, yéen xam ngeen Sonko. Xam ngeen ko bu baax ne assemblée bu noonu moo ko téye en main. Ku nekk xam na sa jikko. Waaw, Sonko du ragal nag. Waaw, du ragal. Li mu la wax dëgg la. Bu assemblée bi jubloon penku, mu wax ak yéen ci fulla ak fayda. Waaw, jublugul penku. Dem ci penc ma nag wax ak yéen ci penc ma. Ci loolu lay jëfante ak yéen. Moom bu bëggee def li muy bëgg a def, jarul sax muy dem ci penc ma sax, moom na toog def live rek, ñu dañ ko dégg. Ñun Sonko jarul sax muy dem muy def kii. Toog da toogoo rek sa kër rek def li nga def, ñun ñu partagé ñun. Waaw, loolu du problème. Waaw.
Jaara kaay, jaara kaay, kaay, kaay. Jaara doomu Ousmane Sonko, mais Jaara, déclaration politique générale, du ngeen dem defi def déclaration politique générale?
Non, Sonko du dem, bu demee day yomb, bu mu dem.
Du ngeen dem defi déclaration?
Pro bul dem de.
Ah, lu tax ngeen bañ?
Soo ko sa paas wax ko rek ñun ñu dégg.
Mu vocal na ko vocal.
Ñu ko.
Salaamaaleykum gars yi, Abdou Mbow laa déglu léegi quoi. Nee na da ngeen di dugal yéen groupe parlementaire projet de loi pour que ngeen dindi ci possibilité président bi à ce que mu bañ a mënati dissoudre Assemblée nationale bi bu àpp bi jotee. Parce que da ngeen fee bëgg a continuer di toog, parce que xam ngeen ni fi mu toll nii vous allez dégager.
Wax ji du bari. Le peuple est souverain. Assemblée nationale lañ leen di fekk te police du bouger benn doigt. Lu leen neex def leen, mais ci biir lañ leen di fekk. Macky nekkatu fi.
Naby Vision.
Jàmm ju bëri yéen ñëpp.
Yéen a dese problème bi de. Xam nga Ousmane moom neex benn naqari benn tëgg ndënd ak sémmiñ la leen koy defal. Day ñëw ne ko faraj fàcc ko ci digg de ngeen ñuy bëgg a rey ak politique générale, wëjj wëjj wëjj, wax judul jeex. Manque compétence boo nga xamante ni ba xamoo leen yéen li leen war ak li leen warul. Waaye yéen premier ministre te constitution bi moo ko ne daa war a dem Assemblée nationale, wax ko ban date la. Yéen assemblée, constitution boobu ngeen di wax, man fu waa APR sax toogee di wax kenn dafa war a respecter constitution. Ah, man tamit bii naqari na ma. Constitution bi man moo ma njëkk a naqari. Yéen ñi nga xam xamoo leen dara lu ajoo constitution. Waa yéen léegi constitution boobu moo leen wax ne leen naam premier ministre dafa war a ñëw assemblée, yéen a koy xaajil yoon bu muy ñëw. Loolu yéen seen liggéey la, yéen waa assemblée. Waaw, yéen ñun ñu amoon premier ministre, comme que yéen ay double bouton ngeen, Macky ñëw ne leen damaa bëgg ngeen dindil ma premier ministre, ngeen voté ko, laajoo leen lu tax, xooloo leen lu muy lan lay def ci Sénégal, xooloo leen tous. Comme que ay double bouton ngeen, ngeen dindi premier ministre.
Naby Vision.
Ak na muy ñëwee assemblée ak la mu àndal, mu toog ay weer yu ko neex, defu ca dara, ba mu neex ko mu ñëwaat ne leen dugalal leen ma premier ministre. Ngeen yor nduroo ku yor ay carte gab di roof ak a roppi, ngeen dugalaat premier ministre. Wante la muy àndal ba tax premier ministre war a ñëw foofu def déclaration am, dugaloo leen ko. Waaye léegi loolu ku ko def du yéen. Ousmane daal moo mën lépp rek, ngeen yaakaar ni Ousmane daa war a def liggéeyam, def seen liggéey. Ousmane premier ministre la, constitution am lu mu ko may, mais may boobu noonu am fu mu war a jaar. Ñun dañoo gëm séparation de pouvoir comme ni ko mu sell mi waxee. Yéen waa assemblée, waaw, yéen député yooyu, daa am pouvoir boo leen am ci dëkk bi, président am ko, justice am ko, ku nekk du yem sa place. Wala da ngeen bëgg Ousmane Sonko ne par force yeewu suba teer rek def daraam bu baax, xam nga daa mën a sañse nag, ñëw ne day dugg ci assemblée bi par force doole mbaam def déclaration. Su ko defee ngeen amee ko gajag gajagee ko ba lex yu nóox. Ndax yéen xam nga lii moom coob sax moo ko gën a yomb, doo leen may nit ñi. Wante moom waxal na leen bu leer de, fii ak le 15 juillet soo leen deful yéen li leen war ba mu mën a ñëw foofu noonu def déclaration, moom dina woo sénégalais yi. Yéen sax doo leen ay député tous yéen.
Naby Vision.
Dina woo sénégalais yi, woo journalistes yi, woo boroom xam-xam yi, woo partenaires yi, def déclaration, tracé yoonam, wax ñu ñun sénégalais yi fu mu jëm. Te ñun suñu waxul woon sax garaawul, mais comme que da ngeen bëgg a xam rek di ngeen dégg. Dégg naa bu buggaan moom di ci wax bay juut. Yow doo député, amoo maire. Politiciens yi fi jaar yépp, maire ya nga jot a far naan fal naa maire sax, ay politiciens yu la gën a muus la, nax la ba jël ci yow maire ba pare ne la defoo ci dara. Waa kay yow parrainage munoo caa romb. Yow buggaan suñ la nee waxal looy wax buggaan te doo noppi nag, dimbali ñu wasalaam. Ñun fu mu toll nii soxlawuñu gaz, tàngaluñu café, togguñu ceeb. Yow moom xam naa ne ku toggoon fukki mbana, fukki mbana cere tam xarit, sa xol bi mun na koo togg. May ñu jàmm yow it. Ah, xam nga Ousmane di ngeen ko bade. Tubaab ya ko jàppoon mooy Macky Sall maanaam daal ak ñoom Macron, bañ demee ba jaaxle ci moom naan tee ñu ko libéré mu dem, ñu naan suñ ko libéré dañuy am defet, ñu ne kon nu ñuy def, ñu ne kon dañuy ànd ak moom di dem, muy dem, ñuy dem, ñuy muy dem. Macky noonu la leen naxee dem ba laal avion ba dem bàyyi leen fi. Yéen ñi ngeen xamante ni ay langaan ngeen, ngeen toog di sonal nit ñeeg wax ah seen dox leen fooy.
Naby Vision.
Ah, ndakate di yëpp xew na fi. Kon Kirikou tey daa génnoon ak 12 ñàkkatu jomam, ñu toog di wax jëmale gannaaw suba. Fu mu toll nii di tàngal seen xol bi, da ngeen bëggoon a daal xam nga yéen waye di ngeen ba pare, ñëpp xam nañ ko, mais yéen da ngeen yaakaar ni Ousmane ah moom ngeen naroon a teg ci assemblée boobu di ko gajag gajagi di ko wayadiloo. Ousmane Sonko ki koy wayadiloo sax juddoogul. Gis nga su ñëwoon ba affronter leen ci assemblée boobu, dana fa toog dugg ak dignité, génn ak dignité, ngeen xam ni góor dëgg ngeen jàkkaarloon. Yéen Ousmane xam nga ni soo leen di wax naan Ousmane xëy na daa ragal a jàkkaarloo yéen sax, da ngeen a seetul seen bopp. Benn député la woon bu duggee Pili Forest. Waaw waaw, yéen ngeen mat 100.
Soo lee su ñëwee ngeen naan wuu di def seen ñàkk jom ak ñàkk fayda, amoo leen benn classe. Au lieu ngeen nekk ci li yitteel Sénégalais, ngeen nekk fa di saaga ak wax ju bon ak dóoree ko yuuxuwaate, te terewoo leen ko mu wax li mu war a wax ba pare génn dem. Yéen kay yéenay génn dem bañ a déglu, wante Ousmane moom dana yeggali. Ousmane ragalu leen de seen padare Macky Sall. Ousmane moo ko takkal ay bëbësam, dugalal ko ko ci bagage, ah, ba ñu élection rek mu yeewu daw.
Naby Vision.
Est-ce que yóbbaale na sax ay dàllam? Yéen Ousmane day seen morom, tee ngeen a yam. Yéen a jël seen règlement intérieur ba ca biir assemblée ba ngeen lëbëri ko, lëbëje ko, lëbëje ko, lëbëje ko, lëbëje ko ba mu nduroog yére bu asit lekk. Ngeen ne yéen am ngeen ñaar, xamoo leen sax ban mooy dëgg ak bu dul dëgg. Dem leen ngeen jéem a lijjanti loolu ba pare. Ousmane Sonko ay mankan kunkan duñ ko woo muy ñëw toog di wax. Comme que yéen xamoo leen assemblée lan la leen sant ak li ngeen war a def ak li ngeen warut a def. Soo leen demee ba jàngaat ba xam lii seen wareef yéen assemblée ci biir dëkk bi ak lijjanti seen kayit yooyu lëbëjoo, lan moo ko lëbëjee an ak ñaar la wala benn wala ñett, bu leen ko fi jiiñ kenn nag. Ñun député Yewwi yi falooguñu woon 2021, te 2021 ngeen lëbëje affaire yi. Waa kay dem leen lijjanti loolu. Te kiriku yàbbir sa lex yi nga log xol leen nii ndeysaan bëgg a toroxal gor, torox ngeen tottu de. Ousmane de freiné na leen, neen leen ngeen lijjanti li ngeen di lijjanti. Soo leen ko lijjantiwul moom le 15 juillet dina wax ak sénégalais yi, parce que moom sénégalais yi dong lay rendre compte. Yéen soo leen yaakaaree ni sax jàmm lu toll ni ministre lañ daan teg ci télé mu naan solom ak olom ak sin. Yéen daal pour yéen Ousmane day ñëw fa ngeen naan ko Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang ak buntu Pikine nag cité kër góor yeeg barricade. Dox leen fa wi soo leen fa doon wax lu yitteel sénégalais yi sax ah.
Naby Vision.
Yeah, asalaamaaleykum, salaam sama gars yi, maa ngi leen ziare ñëpp. Bon, ñu di ñëw juste rek ci benn intervention bu gàtt concernant conférence de presse su député Benno Bokk Yaakaar yi. Yéen daal kon tey man ngeen jàpp seen bopp ay député du peuple quoi. Et pourtant yéen mosoo leen fi nekk pour peuple bi de, ndax Assemblée nationale yàgg nañ faa jël kat ay texte ak ay loi ngeen koy défendre, te yéen a ko doon défendre, yéen imbéciles yi di wax tey. Bis des mooy seen loolu ngeen di yëkkati, xawma ay da ngeen di dugal projet de loi pour déema wàññi doole président pour mu bañ a dissoudre Assemblée nationale. Gis nga loolu boo leen ko jéemee, li rawoon 23 juin lu ko raw ngeen di gis seen buntu assemblée boobu noonu. Te bu leen fàtte ne nguur gi fi nekk ñun ñoo leen fal ak 54 virgule pour cent, te ñun ñu leen faloon, li taxoon ñu fal leen ñoom ñu ngi ca ba tey, kon ñu ngi continuer di ànd ak ñoom. Li si des nag mooy yéen bu leen ñu fontoo, xam ngeen ne ñun ensemble bu ay kurama ci nekk, ay xawma ay Amy Ndiaye ñibbi, ay saagakat, ensemble bu soxlaw ñu ko. Profité leen seen li leen dese, xawma un mois, xawma 2 mois, ngeen jóge fi abal ñu. Ñun dañu bëgg ensemble boo xam day répondre ci critères yi nga xamante moom la Sénégal ay soxla, ay ensemble boo xam ay borom xam-xam ñoo fa nekk, ñu teg ay débat d'idées, indi ay projet de loi. Mais yéen la ngeen nekk ensemble mooy tàccu ak saaga. Soxlaw ñu leen foofu noonu. Seen yi ngeen yëkkati teg leen ko ci suuf, bu leen fontoo nit ñi. Nit ñi tal ñu wax liggéey la nit ñi tal. Yéen nag wax ak yéen jot na. Xaw ma Abdou Mbaye, xaw ma Abdoul Mbaw, xaw ma Kirikou Abdoul Mbaye, jéggal ma, xaw ma Kirikou. Bu leen fontoo nit ñi. Yéen dèjà li ngeen ñu def rek dafa doy sëkk. Ñu ngi négocier ak yéen nag.
Naby Vision.
Mais bu leen ñu génne suñu jikko yi, abal leen ñu ca xaj, ñun dañoo doyal ci yéen. Wasalaam.